Naan leen waa ji wax leen ko mu wax lam daan wax bi fi Macky Sall nekkee. Bàyyi leen xel li may wax bu baax a baax a baax a baax. Wallaahi wa rabbul kaaba ga, lii la ñuy wax léegi. Am na benn paa bu ñàkk xorom bu tudd Modou Kumba sax def na ci vidéo ne ko ni nga daan opposé Macky Sall, est-ce que doo ko opposé kii ki Bassirou Diomaye Faye? Parce que ñeme woo ko. Ñoom ñu ngi ñuy yóbbu ci terrain wu ñun ay tapette lañ. Te ku waxuma la Afrique de, mais Yàlla sax soo ko laajoon ñi ànd ak Ousmane Sonko ndax am nañ fit, da lim lay tontu leer na. Yàlla laa wax. Xam ne ñëpp xam nañ ne ñun duñ ay ragal, mais lan moo tax ñoom seen communication di dem ci pousser ñu pour ñun ñu jóg pour xeex pour histoire? Lan moo xew? Parce que xam nañ ne buñ jàkkaarloo ak ñun, ñun ñoo ëpp doole ci biir réew mi. Xam nañu loolu. Léegi lan mooy war a nekk ñoom seen mbir? Lan moo war a nekk ci lan la ñu war a gañe? Mooy fexe ba prouver ci kanamu àdduna bi yépp ne ñii di waa Pastef ay nitu fitna lañ. Saa fitna bi mu tuddee Ousmane Sonko moom la bëgg a prouver ci kanamu Sénégal. Moo indi jàpp yi ngeen di gis mu jàpp booy Ousmane. Adduna bi yépp xam nañ ne njabootam ku ko laal laal nga ko. Dama leen di bàyyiloo xel. Bëri ay vidéo yu bëri wàcce naa ko tey, mais bugguma, dama bëgg rek ñu waxtaan ñun ñëpp, patriote yëpp nañ waxtaan ci xel kese. Dem leen ngeen déglu Barthélémy Dias. Topp na Ousmane Sonko chaque jour di wax ci moom, Ousmane tontuwu ko. Mu koy topp di wax ci moom, Ousmane tontuwu ko. Mu dem toog ci Maïmouna Ndour Faye. Maïmouna Ndour Faye mu ne Maïmouna Ndour Faye, man ak Ousmane kenn dina ci rey moromam politiquement. Maïmouna Ndour Faye ne ko lenn rek moo ma ci jaaxal mooy yow daf lay isolé. Mu ne ko dina ma mës a tontu nag. Déggu ngeen li ma wax? Bata Barthélémy Dias moo ne ko dina ma mës a tontu, parce que Ousmane noonu la lay def. Da bu la xoolal su la xasee da lay ren di jéggi, da lay jàpp rek falaxe la dem yoonam. Mais Barthélémy Dias lan la mujj def? Ci campagne la nekk, dem ba Saint-Louis, xam ne ñàkk na moom du am dara. Ñi mu àndal yor ay jaasi, ñi yor ay lii, agressé ay nit, dagg ay nit. Ousmane Sonko dem taxaw Tëngéej, yuuxu fa ne moom dina dem ba koñu Barthélémy Dias suba. Xam ngeen li ma leen di wax, ba muy taxaw ci kaw balcon bi, looloo ko indi woon. Parce que ñoom xam nañ ne fenn rek lañ mën a jotee Ousmane Sonko, mooy ci njabootam gi. Moom même jëmmam ji garaawul, mais njabootam gi buggul ku leen laal. Kon tey lu démb mooy tey rek. Kii fi nekk tamit ci pexe yooyu kese la ñu nekk. Mooy jéeg génn nañ ne ko saa fitna sa waaye ne tekk waxul dara, dem Touba, Serigne Mountakha teral ko, kilifa yëpp teral ko, mu ñëwaat toog continuer liggéeyam. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp nekk ci kër gi, maa ngi leen di jox seen wàccuwaay. Yàlla Yàlla defal leen jàmm, defal leen sutura ak tawfiix ak taysir. Yeneen commentaire yu kii yi nag man sama yoon nekkul ci ñoom. Yéen patriotes yi, yéen rek laay waxal ci xel. Tey nag ñoom instant bi ñu toll nii, borom caq du xeex ak borom baatum neen bi Ousmane Sonko di wax. Loolu mooy dëgg. Ci provocation kese la ñu nekk, te ci ñun lañ ko mën a jaarale pour réew mi nekk ci problème. Léegi nag ñun xeexuñu, dañoo tàppet, dañoo ragal. Jërëjëf, bëgg nañ dem leen di déglu, xool seen commentaire yi bi ñu waxee annoncé démb ne Làmmiñu Daaru condamné nañ ko, condamné nañ kii, condamné nañ kële, Oustaz Ceeb ak Mbay ak Njaay Touba. Da ngay dégg ci seeni biir commentaire lan ngay dégg? Merci beaucoup. Ñu yaru rek par force. Boobu ñun ñii la ñuy waxal, ñun lañ bëgg nañu noppi, ñun lañu bëgg ñu coow, ñun lañu bëgg ñu histoire. Ngir Yàlla daw leen loolu. Du question la da ngeen a ragal, mais soo koy wax nit da ngay dégg muy taxaw di fëgg dënnam. Benn instant bi da ngay dem ba mujj gi yow da nga naan da ngay jéppi sa bopp, da nga naan est-ce que waxati na wax ko sax jarati na ko, naa bàyyi rek kenn ku nekk ku daan ku def erreur nga dem ci yoon mu jeex tàkk. Ab ngeen jégal ma, loolu moo am. Parce que da ngay wax ba sonn, nit taxaw naan non man Sambata Ndiaye Demba Diop du question da ngaa ragal, mais nit ki nga xamante ni maanaam dafa am lu mu bëgg ci yow, doog ko may mu koy réussir nag. Fekkee dëgg rek moo neex Yàlla. Lii laa bëgg ci yow, kaso laa bëgg nga dem, nga ne ko dinaa la ko yombalal. Pourquoi? Lu tax? Te yow ñu soxla ci bit, ñu soxla la ci biti bi. Gannaaw bi nga juddoo ba pare, Yàlla daf la jox xel. Xel mi dafa am lu tax nga koy jëriñoo. Ñun fii lañ la soxlaa.
Ñi war a atte sénégalais yi la. Ni ñu xeexee ak Macky Sall, duñ ko xeexee ak keneen kuy dox ci kaw suuf. Loolu jeex na, coow la woon bu fi waroon a jaar, loolu dootul amati. Waxuñu nag dañuy bàyyi joxe lex kenn mbecc nga joxewaat beneen keneen mbecc, déedéet. Mais koo xam ne ñëw na fii ci sama live, toog ci biir suuf ne Pape Ndongo dinaa nangam taan sa nangam taan, bind ko ci commentaire ba pare jël téléphone am teg pour ma fayu ci kaw, pour mu ma enregistrer ma. Après mu dem ñu ne dafa saaga ci public, nga dem taxaw naan benn commentaire la woon, maa ngi dem seeti ko Sambata Ndiaye Demba Diop. Après say mbokk ñooy ñëw di sonal sa bopp. Sambata Ndiaye, xel du jëriñ lu dul xalaat. Fi ñu leen di xool bis biñ leen di jàpp, ñoom ñi tënku leen ci benn tàkkusaan, wulli leen ba ñu nooy nepp, moo ngi ñëw, yàggul dara. Sénégalais yi ñooy àtte. Mës ngeen a gis ci àdduna ku wor ba am ci lu ko neex? Fan ngeen ko gis? Dafa existe. Xeex pour lan? Xeexunu na jàpp date élection yi, ñu dem élection. Loolu mooy xeex bu rëy bi. Ñu dugg ci urne yi, ki sénégalais yi jàpp ne kii moo ëpp doole, moo mën, ñu jël seeni kàddu jox ko. Lii kese la. Xar day weesu mbote. Lii la. Maa ngi jégalu nag, duma kenn bay jox kenn leçon de morale, mais am na yoo xam ne du ragal. Musuñoo nekk ay tapet, musuñoo nekk ay ragal, mais dafa am loo xamante ni dañ ciy jublu, te loolu mooy farata bi. War a jaay suñuy carte, soxla ñëpp ci mbedd mi, soxla ñëpp liggéey bi. Lu kenn di def ñaar moo ko ko dàq. Mais du question de dañoo ragal. Lillaahi wa rasulihi, ragal amu fi. Macky Sall li mu doon ñemee def, kenn ñemewu koo def. Surtout nag yéen patriotes yi nekk Sénégal, yéen laay waxaat encore une fois, bu leen topp ñi nekk bitim réew. Maa ngi bitim réew, mais bu leen ñu topp. Donte man du ma saaga, du ma wax lu ñaaw, mais samay dëgg moom moo raw kaan yi, day dugg ci sa biir xol bi, dugg ci say biir famille, ñu koy dégg te duñ ci mën ñaar dërëm. Lii mooy dëgg. Ñoom ñu ngi bitim réew, ku toog foofu di saaga ndey, bu leen ko topp, doo ko yégal ci sa live. Man sama live bii, waxuma la ku nekk bitim réew ak feneen ak feneen, sama fulaak fayda laa ci àndal, bañuma ko ma mere, sama yoon nekku. Ku fi yëg saaga ma wàcce la ak koo mën a doon nag. Barke alxuraanu karim, du caaxaan, du ma ko foyee, du ma ko caaxaane, te loolu laa gëm. Pourquoi yow nga nekk fële, ñibbi woo, demoo Sénégal, demaanoo Sénégal, yow nga toog Sénégal taal live, nit yéeg fa di saaga, di def na def vidéo mu saaga, mu nekk ci responsabilité boppam. Live bii, même bu fi keneen yéegee saaga, dama ci am responsabilité parce que man maa taal live bi, te loolu mooy dëgg. Ñii dañoo am mbooloo, amuñu doole. Desit yi ci réew mi yëpp mu ngi koy dajale, munul am mbooloo. Yow nga yor mbooloo mi ëpp ci biir réew mi, nga nekk fii di maanaam mel ni ñun li ñu téye ñun dañ koo xamul. Ñun liñ téye, est-ce que xam nañ ko? Ñun li ñu Yàlla dénk ci biir réew mi, est-ce que xam nañ ko? Ñun patriotes yi, ñii nga xamante ni munuñu am, munu waaye yow ñii Ousmane Sonko cabine téléphone lay wax, ñii déggoo li ma la wax, douze cabinet sax munuñu koo am ci mbooloo. Yow kuy dajale ba dem jëli ku dem dem ma dégg bërki Dembo Ndiaye ñu ne Babacar Aba Mbaye, Aba Mbaye bu Saint-Louis lañu waaye non man barke patriote dafa mel ne jànguñu liy xew ci terrain bi wala gisuñu ak carte yi ngeen di jaay ak liy xew ci terrain bi. Dafa mel ni gisu leen ko, ñu leen di naxee ay 300 maires, ay Sambata Ndiaye ku wa ñii xawma coalition lañ yore, xawma lu ñu yor. Dama ne la du ñu dërëm, dañuy nappaate, dara yoruñu ko. Nga déggee ñu ne la président moo am accord ak moo invité woon palais Babacar Aba Mbaye ci Saint-Louis, nga xamante ni taxawu Ndakaaru la bokkoon. Taxaw Dakar, maa leen di laaj fii ci kanamu àdduna bi, ban député la ñu am? Fa ñuy waxtaanee politique ci réew mi muy Assemblée nationale, amuñu fa benn siège, benn benn. Taxawu Ndakaaru amuñu ko fa benn siège, benn. Ku mënul am benn député. Aba Mbaye nga xamante ni ñoom bi ñu àndee ak ñun amoon nañ lu ma 13 xaw ma 14 député, amuñu dara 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 dara. Saint-Louis, Aba Mbaye mënu faa gagné sax pantere.
Nga yaakaar ci moom ak Mary Teuw Niane pour mën a gagner Saint-Louis. Yéen ba pare patriote yi nekk fii di coow, di xuloo ci yoo xamante ni kenn xamul. Yéen kii yi du question da dañuy ndamu wala dara, déedéet. Lu nit di wax ci Yàlla la neex, waaye dama ne Yàlla mi yor sama bakkan xam na ne su ngeen comprendre woon bu baax liy xew, ñii amuñu dara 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 lu ñuy yaakaar. Rëy làmmiñ kese moo fi nekk. Kii raay, kii raay, kii raay. Ban maire ngeen gis bu ànd ak ñoom bu ngeen yaakaar ne dina am deuxième mandat? Démb wax naa ko Ida, laaj naa ko question fii, nee naa ko Ida, Mbuur gi nga dëkk, Cheikh Issa Sall nekk fa, waa Mbuur bugguñu jox Cheikh Issa Sall deuxième mandat, doyal nañ ci moom sëkk. Ci kooku la Bassirou Diomaye Diakhar Faye yaakaar pour am maire. Waaye ngir Yàlla ak yonent bi nag, patriote yi nañu yeewu nag. Wax naa ba sonn, affaire du question da ragal ay ku may saaga, damay saaga sa ndey, damay def lii, damay def lee. Ndànk, ñun ñëpp ay góor Yàlla lañ. Wallahi, fa ñu dëkk, fa ñu juddoo, yaroo fa, màggee fa, ragal nekku fa. Mais dafa am loo xamante ni àddina lépp du xel, mais li ci ëpp xel la. Na ngay def ba dund sa dund gi tranquille, dafa bokk ci jaamu Yàlla. Loolu koo xamante ni tekkiwul dara, dara yoru ko, nga bëgg a jël sa dund gi ki tayle ko, kooku dafa nit bu la matul noonu munul la mat nawle. Ñooñu matuñu ñu noon ba ñuy mat nawle, parce que Yàlla def na ne ñooy parti gor yi nekk ci biir réew mi. Lii lañu Yàlla dénk, mais ku Yàlla dénk war ngaa xam bu baax a baax a baax lii nga yor lan la ak lan moo tax ñu jox la ko. Vraiment, xanaa Yàlla sax bi mu la bindee sa dund gi, yow yaa war a càmbat bu baax a baax lan moo tax ñu jox la ko. Ñoo xam ne yoruñu dara, continuer ànd ak sa leader muy jaay ay kartam, ngeen di massifier di def ba moom mu ngi Assemblée nationale di liggéey liggéeyam. Accompagner ko, nañ ko accompagner ci liggéeyam. Buñ xëyee gis ko ko sosal ci mbedd mi, ñu toog fii dindi ko ndànk, bañ cee saaga, bañ cee joxe maye ay tànk. Mais benn instant bi da ngay dem bu mujj gi nga ne noonoo. Moo tax man léegi daal ku nekk na de na xool responsabilité bi ko Yàlla dénk quoi, parce que tamit am na leen loo xamante ni après day nuroog tayef. Kenn waxu fi lu ñaaw, te luñ fiy wax comme li ma la wax, kenn mënuñoo tax a noppi nag. Réew mi ñu nag ñëpp ko bokk, dañuy wax suñu xalaat. Mais nag ku amul doole da ngay jéem a jafandu ci action yu mel nii. Loolu laa amoon lu may tijjee, te di leen dénk yéen ñëpp ngir Yàlla ak yonent bi. Ñun ñoo bokk, ñun ñëpp. Suñu frères yi tey nekk ci ginnaaw ak maa ngi dégg chaque jour patriote di ma ko bind ne ma Adama Diop tamit mu ngi ci loxo yoon, Yàlla na ko Yàlla jëlee ci loolu. Waaye dama ne communication yaa war a wax, yaa ñu saf bu mu tax a wax loo xamul. Su fekkente ni da ngaa mer, bul yéeg ci live, toogal, parce que tey jii ñi leen di rëbb dañoo bëri. Xam nañ ne yéen Yàlla def na yéen a ëpp ci réew mi. Kuy teg nag, kuy teggee ko gën, kuy aj, kuy ajjee ko mën. Bàyyi leen leen ñoom ñu nekk ci lu ñu nekk, ngeen jaay seeni carte ba dajale, fexe ba jaay seen 1 million carte wala 2 millions wala 1 million 500, nu nombre bi mën a toll baax na. Ngeen exiger leen ñoom nañu teg li nga xamante ni mooy président na jàpp décret bi bii tax suñuy élection wu ñëw, ñu dem ci ay élection. Su fekkee sénégalais ñun lañu wóolu, ñu xam ne ñun lañu wóolu. Su fekkee sénégalais wóolu wuñ ñu, ñu demaat def lu tax sénégalais yi du ñu wóolu. Te man wóor na ma ne nit kese laa, duma dara, waaye leer na ma ne leer Yàlla ne li ëpp ci Sénégal ci suñu ginnaaw lañu topp. Te borom caq nag du xeex borom baatum neen. Te suñu leader ci loolu lañu woo. Nit nag, yéen a jënd carte membre Pastef bi ngeen koy jënd, gis ngeen sart yi ñu leen wax, ndax di nga respecté nangam ak nangam, nga ne waaw, ba accepté ko ba am sa carte. Kon lillahi wa rasulihi, gor lépp lu mu waxtaan ak moroomu goram da koy respecté. Seen leader loolu la leen sant, massifier leen, jaay leen seeni carte. Li job bi du ñun ñoo koy def, moom moo koy defal boppam. Semaine bu jot mu génn yëngal réew mi, ñëwaat toog, continuer waat dem dellu Assemblée nationale. Mais moom foofu la ko jàpp. Lu tax ñun jàppuñu ko foofu? Moom xoolal, foofu la ko kal moom. Chaque week-end Mu génn dem Kaolack ndangaan toj ko, mbooloo mi bëri, mu bàyyi leen semaine bi yëpp ngeen ciy waxtaan. Weekend bii nii Louga loola jëm, Njàmbur Njaay, jugee foofu dem Daara Jolof, da koy tojaat, retourné waat Ndakaaru di continuer liggéeyam biir Assemblée nationale. Weekend bi ci topp Kaffrine la jëm, moom ak Dame Mbodj ñooy ànd dem fa tojaati Kaffrine,